Defe naa barki démb ba tey yéen a ngi dégg Ngola Diva, xawma fan yi yëpp, presque un mois. Man moom xawma woon problème bi nu mu demee, mais démb ba ma gisee Cheikh Yérim dugg ci live fu Adamo, pour yéen da ngeen war a blâmer Adamo. Non, Adamo deful dara, wootewul, Cheikh Yérim moo ko woo. Am na yoo xamante ne nii nit ñi dañ ci war a jàngee. Au début ba ngoo di wax, presque jigéen ñëpp dañ ko blâmer woon. Ah, jigéen ñëpp ko blâmer woon, naan kii wérul, waxu dof lay wax. Fekk na yéen xamoo leen ay sentiment. Mbëggeel day wax loo nit, mbëggeel da lay jox dépression, da lay déprire loo, day yóbbu sa xel. Tappate leen live bi, jigéen ñi gën a jàngaat, jigéen ñi gën a xamaat, ngeen xam bu baax. Man ma bëgg toujours, même bu ngeen di sëy ak buuru màkk bi, am leen fu ngeen yem. Jigéen fi mu ne nii, yéen da ngeen war a xam ni sëy du soi, sëy sens la. Ku doon tànn sa jëkkër wala nga xam ki lay takk, kon doo dugg ci ku lay indil ay problème suba. Tappate leen live bi, ngeen def seen ay demande, ñu waxtaanee lii. Bu fi benn góor dugg, ay jigéen kese. Parce que nag kaay ma wax leen benn affaire, jigéen ñi sonn nañ de. Góor ñi ñi ngi toj kër yi, ñi ngi def ay bêtises yu dul jeex, di dugal seen jabar yi ci nonsense, di yablu seeni jabar. Yaa ngi dégg, di takk ay doomu jàmbur ci suuf, di def ay du n'importe quoi, ngeen ne kenn du ko wax. Il faut que nit ñi wax ko. Man sénégalais xaw ma lan moo tax ñenn ñi faux bête. Ah, mais lan mooy góor? Mais jëkkër dafa neex. Nit ñi li tax ñuy ut jëkkër du dara. Xam nga lu tax jigéen soxla jëkkër mooy wéttal. Dafa am yoo xam ne yu bari mënoo ko wax sa sœur, mënoo ko wax sa copine, mënoo ko wax sa yaay, mënoo ko wax sa papa, sa jëkkër nga ko mën a wax. Bu ko mënta faj sax, war la mën a soulager, war a mën a bokk ak yow. Parce que gis nga sa copine, loo ko wax 8 heures, fu 17 heures jotee moom tamit mu dem régler problème mu boppam. Sa yaay loo ko wax guddi, bu yeewoo tal na këram ak njabootam, ndax du yow rek la jur. Jëkkër nag boo ko amee wala copain bu sérieux, loo ko wax mu fanaanoo ko. Copain sax wóorul, parce que copain fanaanu leen, mais jëkkër bi ngay bokkal benn lal lu leer. Mais tappate leen live bi, jigéen ñi dañ war a jaar fii. Du ngeen ay jaam. Man chaque jour ma wax leen ko, billaay wallaay taalaay, du ngeen ay jaam. Xam nga souvent da ngeen di dugg ci TikTok, yem ci yenn live yi, ngeen di ambiance, ñu leen di wax ay nonsense, wala ngeen dem ci yenn waaraatekat yi, ñu leen di wax yenn yoo xam ne dara du ci dëgg. Gis nga souvent oustaz bi lay waar naan la sa ndigalu jëkkër moo lay dugal àjjana, mais ban góor la boobu ak i góoram? Góor gi lay dugal àjjana day fekk mu xam Yàlla, xam yonent, xam liñ ko sant ci jabaram. Mais mënoo takk sa jabar dugal ko ci kër gi, di wër di doxaan, di fenal sa jabar, wala di wër di takk-takk suuf, di yàq ki nga bàyyi ci kër gi, sa dara matul. Nit ki di la sagal, di la tiitaroo, teg la ca kaw, ngay takk ay takk suuf di teg, wala di génn ci mbedd mi di def nonsense. Ngeen bëgg kooku dugal la àjjana? Kooku mënul dugal kenn àjjana. Léegi nag yéen jigéen ñi ngeen bet, bala maa dee nga naan sama njaboot, bala maa dee nga naan su ma ci génnee ñu reetaan ma, mais nañ la xaqataay, nañ la yuuxoo, nañ la tam dëmm. Sa dëgg moo tax ma, mais man li ma xam laay wax, li ma xam kese laay wax. Bu leen coupé de, ma wuyu. Tappate leen live bi. Allo, yegsi nga? Allo, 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 allo. Waaw, na mi ngi noonu, defe naa di yegsi parce que moom laa gis mu may woo. Waaw, ok. Allo, oui. Waaw, d'accord, maa ngi lay xaar. Ok, est-ce que yéen a ngi dégg? Tapote leen live bi. Jigéen ñi, yéen ñi xamul fi ngeen di taxaw, dem leen ngeen waxtaan ak ñu leen doy, ñu wax leen fi ngeen di taxaw. Man je suis contre takk suuf, man dama ko contre. Su fekkee ne gëm nga sa bopp, am na fii Sénégal, yéen xam ngeen ñu bari ñoo xam ne takk suuf lañ leen takkoon, waaye bañ demee ba dugg ba toog, dañoo fexe Ñépp yëg ni takk nañ leen, ñu ràññee leen, considérer leen comme jabar, considérer leen comme ñaareel, considérer leen comme ñetteel. Lan moo tax ngeen di nangu takk suuf? Man takk suuf duma ko nangul benn góor 2 jours, duma ko nangu. Mënu ko nëbb. Xool dof bi moom di signaler live bi. Ba pare jigéen ñi, man dama bëgg a xam pourquoi ngeen di suturaal benn góor boo xam ne tekkiwul dara. Te looloo nekk ci biir kër yi. Xale yu jigéen yi dañuy sëyaale loo xamante ne nii moo leen di jox ay feebar. Da ngeen di siyaa. Alima, maa ngi lay nuyu, noo def sama waa ji? Naka sama wujj boobu noonu nen tuuti bi, mi ngi ci jàmm. Li tax yéen jigéen ñi ngeen mën a noppiwaale loo xam ne góor ngay bett muy wax ak jigéen, nga suturaal ko, jéppi ko, en ko, di ko sëyal malgré te moom bés bu la bettoon rek ngay wax ak sa càmmiñ bu mu xamul, dalay weer, dalay toroxal. Góor dalay toroxal. Amul benn góor, du ñëpp a bon de, mais am na góor ñoo xam ne duñ la sàng sutura. Yéen jigéen ñi, li ngeen noppiwaale di ko nëbbal góor ñi, bés bu ko góor xamee ci yow, dangay xool li nga nëbbal sa jëkkër naan ax naa ko suturaal, naa ko ko dencal. Billaay wallaay, bés bu ko sa jëkkër xamoon ci yow, dalay toroxal. Ngeen bëgg a taxaw te lu gën a bon mooy li xew démb. Li xew démb, man li ma ci jàng mooy Adamo ngeen di blâmer. Adamo deful dara de, il a rien fait. Adamo dafa fogoon ni kii daf koy woo pour wax direct ci live bi. Léegi nag kee tamit foog ne bu woowee Adamo, Adamo dina pause micro ba kenn du ko dégg, ndax mi ngi naan ko bul wax kenn, maa ngi wax ak yow. Léegi sénégalais yi bala maa dee ñu naan kii dafa petit, li tax muy wax ak Adamo. Mais Adamo nit la comme ñëpp, yéen choisir wax ak moom, yéen choisir dem wax ak moom. Kon bu seen affaire génnee, bu mu leen bett. Nit dangay doyloo Yàlla. Sénégalais yi am na ci ñu bari ñoo xam ne ak sénégalaises yi doyloo wuñ Yàlla. Boo doyloo Yàlla di nitu dëgg, doo nopp, doo nëbbatu ci gannaaw nit pour mu lay xeexal. Nit ku jubul rek mooy daw laqatu ci nawleem ne ko xeexal ma, dama am problème. Nit waroo mën ngeen xaritoog influenceurs yi, ay nit lañ. Influenceurs yi am na ci ñu baax, am ci ñu am personnalité, am ci ñoo xamante ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom. Seen wax du changer tey, du changer suba, du changer gannaaw suba. Waaye nag dem ci influenceur di ko jox sa xaalis wala di xaritoog moom pour mu lay défendre, loolu yëfu bitch la, yëfu xaj la. Moom dafa choisir nekk influenceur, woowul kenn ne la kaay fii laqatu sama gannaaw. Yéen ñi ñuy woowee kilifa, yéen ñi ñuy woowee borom alal, yéen ñi ñuy woowee ay nit yu am tur, yéenay daw ci gannaaw influenceurs yi ba pare bu seen problème yi claté woo ñu naan kii dafa laqatu woon ci gannaaw diw. Yow tapatee leen, ñi ngi signalé live bi. Lii dafa war a jeex. Kii nee na micro, est-ce que yéen a ngi may dégg? Bu dee yéen a ngi may dégg, bind leen ma xam. Tapate leen. Yéen a ngi may dégg, d'accord. Ba pare gis nga nguuru Macky Sall, man dama bëgg Macky Sall, man Macky Sall kese laa bëgg. Bu ma doon sànni sama carte, Macky Sall laa koy sànnil. Te bu ma sañoon tamit Macky Sall du jóge Sénégal. Mais nguuru Macky Sall ñu bëree bëri dañ làqatu woon ci gannaaw influenceurs yi. Ñi ñuy tuddee kilifa ñu baree baree bari dañ làqatu woon ci gannaaw influenceurs yi. Yow boo demee ba jàppee sa bopp nitu valeur, jàpp ni yenn yi rus nga koo wax askan wi di la dégg, waroo dem ci kenn di fa joxe 100 000, 1 million, 200 000 pour ñu lay waxal. Man loolu d'accorduma si, man loolu duma ko def. Te képp ku ma xam nga koy def, dinaa ne la sa bës a ngi ñëw. Duma ko def. Na benn influenceur génn fii na Amina problème yi mu am yépp xeexu ko, man la fayoon 5000 ma xeexal ko ko, jamais. Yaa wuyul dof bi naan yaa xam yow ak Macky Sall, man awma droit wax li ma bëgg. Ah konkile dof bet. Nit ñi amuñ droit ne man diw laa bëgg.
Non, man xawma nit ñi lan moo leen dal. Est-ce que comprendre ngeen? Bàyyi leen loolu. Ama bloqué sa ndey ba nga xam ne fii yow dootoo fi sax jaarati di ma gis. Ana bloqué bi? Imbécile waa perte. Ñàkk liggéey bi. Bloqué naa sa ndey fii yëpp dootoo fi jaarati. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Loolu bañ leen ko. Mi ngi noonu ci kaw dof boobu nga xamante ne nguuru Macky Sall ñu bari influenceur lañ làqatu woon. J'aime bien Macky Sall, mais nguuram ñu ci bari dañ làqatu woon ci gannaaw influenceur yi, muy wax waxi dof moom naan yaa xam de yow ak Macky Sall. Respecté leen nit yi. Da ngeen di fawee ay nit yu am personnalité ci seen bopp, nit yu gën seen yaay yi, nit yu gën seen sœur yi. Ñu nekk di wax dëgg pour suñu réew changer, pour jigéen ñi am expérience de vie. Ngeen ñëw dugg ci live fu jàmbur yi di wax, te ku dugg ci kontam benn bitch boo xam ne la nday ja sëyalu ko lu baax doomeram. Du coup man Ngo la Diva dama ko yërëm, xawma ko, xawma ko de, si internet bi laa ko gisee comme ñépp. Kii kay lu ngeen xam wax leen ko ko rek, mooy ki yaayam daan sàcc ba jur doomi xaraam ju mel nii. Est-ce que comprendre ngeen? Ngoo jigéen la, te jigéen souvent boo amul encadrement, soo pertee ki nga bëgg, li lay révolté loo doo ko xam. Ndax tooñ weesuwul franchement nga fekk nit ki muy nekk ci yoonam. Ngo la Diva avant Cheikh Yérim mii di ko takk, ñun ñu ngi ciy soog a mën a wax parce que takk bi leeruñu woon, moom moo ko nanguloon takk suuf, sëyal ko ci suuf. Mais amaana su ko téye woon ndànk ci suuf, bañ ko jindeewaat kenn wala bañ ko bëgg a fase ak naan ko tas nga sama kër. Yow yaa ngi takk jigéen, xam nga ne boo ko takkee sa kër day tas, yow waroo ko takk. Non, bàyyi leen ko foofu rek, ma épingle ndayam kanamam gu wow googu. Est-ce que yéen a ngi dégg? Yow rek la ñuy déglu, man tamit yéen rek laay waxal. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ngoo jigéen la. Première partie bi ci ngoo laay wax. Ngoo jigéen la, te jigéen xelam matul. Jigéen yi nga xamante ne am nañ seen fullaay bopp boobu, luñ la bëgg bëgg bëgg, boo leen woowee ci takk suuf ñu bañ. Du ñépp. Am na koo xam ne wax dëgg fa Yàlla buggul mooy, buggul njaalo, buggul taxawaalu. Bu gisee ku mu nopp, loo ko sant mu def ko. Boo ko nee takk suuf, danaan ax man na nekk sama jëkkër rek, la may def ak moom dagan. Souvent jigéen ñi looloo leen di dugal ci takk suuf, bañ a ñàkk waa ji ak ne bu ma takkee takk suuf damay am priorité ci moom, xaaral ma nangu mu takk ma, bu boobaa lu ma séq ak moom day dagan. Mais loolu baaxul. Takk suuf dagan na ndax takk la comme takk yépp, imam moo ko xutba maye leen, loolu dagan na. Mais man ça ne se fait pas, duma ko defal kenn. Góor du am alal mbaa nga rafet mbala nga tekki dara ci àddina ba ma sëyal la takk suuf, duma ko nangu. Encore une fois, jigéen ñi yeewu leen. Te ma wax leen, Sénégal 98% yépp am nañ jëkkër. Te conséquence su takk suuf nag li ci nekk, góor ñi koy def sax risque bi ci nekk ñoom xamuñu ko. Tey man boo ma takkee takk suuf di ma nëbb ñépp, bu ma neexee di am samay far ci suuf, yow doo ko xam ndax ñëpp dañuy jàpp ni célibataire laa ba tey. Yow déclaré woo ma comme jabar, man tamit présenté wu ma la kenn comme jëkkër. Su ma neexee damay sëy ak yow takk suuf, sàmba yëgul demba yëgul, ba pare am samay far di toj dëkk bi te doo ko yëg. Kon takk suuf yéen góor ñi ci yéen la gën a garaaw. Beneen bi li gën a garaaw ci takk suuf ci yéen jigéen ñi, ndax góor ñu bari, du ñëpp, mais góor ñu bari dañu ñàkk jom. Seeni doom safu leen. Góor moo mën a am 1500 doom te du ko déclaré. Pour nga xam ne yenn góor yi ñoo gën a bet, gën a bon. Góor mooy am 1500 doom te du ko déclaré. Léegi nag takk suuf li ci gën a garaaw ci àddina, boo ko nangulee sa jëkkër mu am ak yow doom, sa doom yi sa jëkkër bu deeyee kenn du leen duñ donn.
Sa ay doom mën nañ dajeeg say doomu jëkkër, doxaanante, sëy, am yeneeni doomu kaña, doomu leneen ak leneen, fekk na yow yaa leen ko yóbboo. Mais takk suuf di baaxul. Xam nga Yàlla bu demee ba ne sëy nañ ko siiwal, tas nañ ko siiwal, ngeen war a xam ne takk suuf même bu daganee baaxul. Sëy dañ ko war a siiwal pour que sa jëkkër mbokkam yi xam la, doom yam amoon ca àll ba xam la, pour doom yoo juróog moom, doom yooyu war leen a mën a moytu wala ñu séq jàmm. Mais imagineel nga def takk suuf jur ci doom, sa doomu jëkkër yow miy sëy ñëw nobanteeg sa doom parce que xamante wuñ. Ah, kon man jigéen yuy def takk suuf, man dama leen di blâmer. C'est pas du respect, loolu du respect. Beneen affaire bi mooy ngoo ni mu xëyee révolté wu, suturaal na ko ba sonn. Wax dëgg fa Yàlla, ba affaire yi méttee ñu ne ko force dañuy tas sëy bi, nee na leen tasuma, sama jëkkër laa bëgg. Loolu nit ñi ànd ceeg moom, waxul dara lu ñaaw ci jëkkëram. Mais xam nga jëkkëram tamit bu demee ba fase ko ba pare génnaat ci internet ay waxam muy wax feneen, wax ja futé, kon moom tamit am na droit jël ay devant défendre boppam pour que ay futur jëkkëram ak ay mbokkam ak ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Elle a parfaitement raison. Léegi yéen jigéen ñi dañuy am problème suñ génnee di défendre seen bopp. Dof yi nga xamante ne nii ñoom amuñ fu ñu waxee, dañ naan kii dafa bari wax, lan moo tax muy wax lii ci Cheikh Yérim, lan moo tax muy defee nii. Mais li tax kii dem di ko yàq naan dafa mën a fen, dafa nangam, dafa nangam. Avec ça yéen ngeen bëgg a jël coow li yëpp jox ko Adamo. Adamo lan la def? Deful dara. Man je suis pas avec Adamo, duma ko yóbbul kaa, duma jëlee ci moom kaa, damay romb di ko xool comme ñëpp. Mais dafa am yoo xam ne dëgg nit da koy atte. Adamo woowul Cheikh Yérim, Cheikh Yérim moo woo Adamo di wax ci ex jabaram, affaire yi futé. Loolu mooy xale bi dafa am bopp, dafa am ñoo xamante ne du ñëpp ngay tooñ. Amina fii xanaa neex na, àddina fenn neexul, foo amee jàmm rek a neex, dara jaru ko ci àddina. Encore une fois, jigéen, relation couple, kenn du la ne danga koy seet parce que mënoo koo seet ba gis ci 100% lu la convaincre, parce que góor dafa foo. Liñ naan jigéen soppal te bul wóolu, mais góor moo gën a foo billet 2000 bi. Góor dafa foo. Kon bu ngeen duggee ci relation, yéen ki leen di doxaan ba di leen takk, lim leen wan rek ngeen mën a jàpp. Bu ngeen demee ba ca biir mu changé, waxtaan leen ak parents yi. Couple da ngeen di waxtaan lu baree baree bari. Boo continuer di wax di ko won ay défaut, naan ko bugguma lii, lii ngay def nii mi ngi ëpp, bu demee ba nar a exagérer, lemal ko sëy bi ba mu jekk, bala nga faa jële feebar wala nga fay perte sa valeur wala mu lay yàq ba keneen dootu la bëgg. Lemal ko sëy bi ba mu jekk. Ñun nag dinañ la wax suñuy problème, dinañ la toggal, dinañ la yekkal, ragal nañ leen bëgg a ànd ak yéen ci nonsense. Mais pour lan loolu? Jigéen ñi, encore une fois, jigéen du perte valeur am ba keroog ici se repose. Olof nee na marmite boo gis am na kubéer gu ko mën a tëj. Nit nag boo bëggee ànd ak koo xamante ne nii, Petit Laay, lan mooy sa problème? Ci live laa nekk.
Ah, da ngay leer, ok.
Lan la? Man dama am lu ma metti de. Bu ma sañoon jigéenu Sénégal kenn du leen toroxal.
Jigéenu Sénégal bu ma sañoon kenn du leen toroxal, parce que jigéen ñi, billaay wallaay taalaay, jigéen ñiy sëy ñi ngi dund loo xamante ne bu doon takk suuf ni mu amee noonu la tas tas ci suuf amee, kon jigéen ñëpp ay tasaaroo. Xam ngeen takk suuf dafa am. Li ma gën a metti, takk suuf dafa am, mais tas sa sëy ci suuf amul. Mais bu doon takk suuf dafa am, tas ci suuf, yow tapote leen live bi, ñu ngi koy signalé. Bu doon takk suuf dafa am, tas ci suuf am, kon jigéen ñëppay tas seen sëy, parce que jigéen ñi dañoo sonn ba pare. Jigéen ñi bu ngeen tasee duñ leen dóor, duñ leen saaga, mais dañoo ragal ku leen xas. Mais tu t'en fous. Sëy danga koy teg ci dëgg, tas tamit danga koy teg ci dëgg. Sëy dafa metti. Nee nañ sëy jaamu Yàlla la, mais gis nga sëy metti metti bi yépp, sa jëkkër bu la tegee place, jox la valeur, danga war a sëy ba dee. Mais jëkkër bu ñàkk jom di yàq jabaram ak di woote ci ay internet di góor, góor warul dem ci internet di wax ci jigéen. Loolu yëfu féeg la. Góor boo demee ba yow munoo gérer sa kër, munoo gérer jigéen, yow tu es foutu. Man damay bëgg jaaxle. Bu dee léegi seen problème yi, yéen jigéen ñi ñoo war a daw yuuxu wallu, sama jëkkër lii la ma def, nit ñi ñëw arranger leen ngeen ànd. Léegi góor ñi ñooy dem ci internet di yàq jigéen ñi. Mais c'est compliqué. Sëy naa deux fois, bul bañ sëy 70 fois ba ngay gis góor gu réglé gu mën a ànd ak yow ci dëgg. Jigéenu sëykat yaa ngi fi di sëy 100 ans duñ tas, mais jigéen yu ñàkk jom yi bëggulu yomb ñi ngi ci seen néegu sëy yi di sëy di dund loo xamante ne ci problème lañ nekk ba pare ne duñ fa bàyyi sëy bi. Benn sëy neexul, mais nag am na le minimum, am na loo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla ku la ko joxul ci cër wàcc ko fa. Lan mooy ndeyam ak baayam am say jabar dugal leen ci kër dem takk doomu jàmbur di ko këyitloo? Jabar kay jabar la, franchement jabar jabar la. Ki nga xam ne boo ko takkee danga koo nar a nëbb, mais bu ko takk doxaan ko, su fekkee ne nanguwul nga ba ko fa seeti moroomam, parce que xam ngeen ne jigéen dafa gàtt xel. Jigéen dafa gàtt xel. Affaire bi dafa metti parce que fi mu ne xale bu jigéen bi mi ngi bëgg a exprimer wu, ndax léegi nit ñi lépp dañ bëgg exprimer wu mu génn ci seen xol, parce que xol yi dafa dagg, xol yi dara xajatu ci. Jigéen ñi dañuy bëgg a exprimer wu ci internet, wax li leen metti yépp, ngeen ne nit ñi duñ ko fi waxee. Bien sûr ci internet bi la bëgg a waxee problème am, mais bàyyi leen ko mu wax lu ko neex mu jeex ci moom. Parce que dafa am yoo xamante ne nii soo ko téyee ci sa xol bi daf lay rey, te ñu bari mën nañ laa blâmer alors que demeewul noonu. Démb ak tey lu baree bari leer na ci problème mu Ngoné la Diva te ñun xamuñ ko woon. Te góor ñi dañuy kilifa kilifa lu di boos boos lu di lii, te ndekete duñu dara. Non, arrêté leen. Jëkkër du costume, jëkkër du cravate, jëkkër du cartable, jëkkër du ordinateur, jëkkër du palais. Jëkkër nañ la choisir nopp la, yow tamit nga choisir sa jabar nopp ko, parce que ñaari nit yu nobante ku ci nekk da ngay mën a jël sa responsabilité gérer ko. Mais bu fekkee nit ki da nga ko takk ndax xaalis, mbala nga takk ko ndax parce que kii seetkat la, wala dafa am ay rab, wala dafa am tur fi lay jaar siiw, mais kooku doo ko respecté. Day neex ci kaw ba pare metti ci suuf. Loolu bu leen ko nangu. Yàlla mi la indil kii ba gëme woo ko, bu la tooñee nga sànni ko, suñ borom jox la ku ko gën. Ci kaw nag yow ku jigéen ki nga gëm sa bopp. Man góor mën naa laa nangul lu ne ba mu des nga may humilier. Mën naa laa nangul nga wopp ma téye la, nga ñàkk ma jël def. Xam nga ngay def ay bêtises ma di la suturaal, mais kantaana ngay dem di ma humilier ba naratuma jar dara ci àddina, bu ma ci tegee sama bët dama koy faj. Yërëm leen jigéen ñi, góor ñi, jigéen ñi sonn nañ. Kii nee na bëgg naa takk jabar, mais mooy loolu, sa jabar daal na la bëgg rek.
Bañ a yaakaar ci yow dara. Gis nga nit ki bu la bëggee te Yàlla tax, di ngeen sëy 70 ans. Yéen góor ñi, booy takk, takkal jigéen joo xamante ne moom bëgg na la. Parce que gis nga jigéen bu la bëggul, boo ko takkee problème mu kese la. Yow nga bëgg ko te moom bëggu la, problème mu kese la. Parce que jigéen moom, yow sax ku góor ki mën nga koo bañ a bëgg, dem ba ca biir mu wan la loo xam ne dangay nopp sa jabar. Mais jigéen bu la bëggul di def semblant ba nga takk ko, boo ca duggee mook safaraayam. Du la tegal añ heure, du la wax loo dégg, du def lu baax. Kon nag booy takk, takkal ki la bëgg te bañ a takk ki nga bëgg. Non, man dama ci jaaxle. Bu la benn jabar doyul kay, boo demee ba xam ne yow benn doyu la, ñaar doyu la, bu la nag neexee takkal juróomi jabar, mais fexeel assumer say responsabilités. Mais di nax doomu jàmbur yi, di takk di sànni, man dama xamul sax loolu nit nan la ko mënee. Beneen.